Yóbbu ñu bàyyi ñeneen ñi nekk au pouvoir di wax leen neex, di saaga, di def lu leen neex, mais foofu justice amatu fa.
D'accord. Alors monsieur Deme, tout à l'heure yaa ngi may wax yaa ngi Cour pénale internationale comme avocat foofu. Fii ci réew mi dañuy dégg ni président Macky Sall mën nañ ko yóbbu foofu, cour atte ko fa. Ndax jàpp nga ne loolu lu mën a nekk la?
Waaw, xam nga, président de la République moom, Cour pénale internationale am na compétence pour atte ko. Suñu réew tamit am na compétence pour atte ko.
fii réew Mi ouais. Ok, d'accord.
Léegi.
Waaw.
Léegi man dama xamul lu tax ñuy wax chaque fois Cour pénale internationale, parce que su fekkee ni am na ñoo xamante ni saisir nañu Cour pénale internationale ba léegi amul lu fa bouger. Jàpp naa ni su fekkee ni am nañu ay grief, am nañu lu ñu xalaat ni mën na tax ñu topp fi président la, lu tax duñ ko fi topp?
D'accord, kon.
Man de j'aurais préféré, parce que xam nga Cour pénale internationale dafay am compétence su fekkee justice réew mi
dafa incompétent.
Dafa non, dafa deful liggéeyam. Su justice réew mi defee liggéeyam, Cour pénale internationale munul sax a àtte nit ki. Léegi nag yaakaar naa ne changement am na de régime. Mënuñu wax ni régime bi fi passé ñoom ñoo yore justice. Ñii taxaw di wax ni ñi jàpp ni le président de la République bi fi nekkoon war nañ ko traduire devant les tribunaux, mais nañu xool fii d'abord luñ fi mën a def. Man de Cour pénale internationale laa nekk, mais de su ma sañoon suñu justice am doole ba képp ku fi def dara ñu àtte la fii.
Même chambre africaine yi jarul dem.
Chambre africaine dañ ko defoon parce que Tchad àtte wuñu woon Hissène Habré.
Mais am na ñu wax ni bu dul Cour pénale internationale, chambre africaine yooyu atte woon Hissène Habré mën na ko atte moom président.
Mais ci code de procédure pénale bii, ñun chambre africaine yi dañ ko fi def parce que ñun ci code de procédure pénale def nañu compétence universelle ci ay crimes de torture ak yeneen yi ba ñu mën a.
Mais li atte bi dafa am lu ñu koy tuumaal. Est-ce que jàpp nga ni tuuma yooyu, c'est-à-dire lu dëgër la lu war a mën a tax mu dem ci attekaay yooyu? Maanaam dañu ne ñi fi dee ñépp loxoom génn ci moom président Macky Sall.
En tout cas man
ci événement yi nga xam ni moo fi xewoon.
Man li nga xamante ni mën naa ko wax mooy li fi amoon war nañ ko leeral. Il y a eu 83 personnes qui sont décédées, war nañ ko leeral. Looloo tax loi d'amnistie bi ñu jëloon, d'accord ma ci woon.
Kon bokk nga ci xalaat ak ñu bari.
Jàpp naa ni
rawatina tey ñi nekk ci pouvoir bi nga xam ni Assemblée nationale dañ koy dindi.
Waaw, léegi nag une justice indépendante nag xool la part de responsabilité, képp ku ci am responsabilité ñu teg la ci yoon. Mu bañ a nekk nag la justice des vainqueurs.
Ok, ci loolu juge Deme, dafa am ñu jàpp ni bu ñu lever, maanaam bu ñu abrogé loi d'amnistie boobu, ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko ak ñeneen mën nañ delluwaat kaso. Ndax loolu mën na nekk? Bassirou moom waxuñu ko en tant que président de la République. Ndax delluwaat kaso mën na nekk?
Bon, man gisewuma ko noonu. Man jàpp naa ni loi d'amnistie bi mën nañ ci dellu pour war a mën a leeral. Waaye nag kantaan nag ñi nekkoon ñi nga xamante ni ñoo nekkoon kase.
ñi ci bénéficié woon.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nekkoon, ñu delloo leen ñëpp kaso. Justice sax mën na jël ay mesures pour loolu am. Man l'essentiel, lu am solo mooy nañu leeral li fi amoon te mu bañ a nekk ci mbiru parparloo, te mu bañ a nekk ñun li ñu gis ba léegi nga xamante ni premier ministre mooy toog ne kii def na, kii deful, kii moo def lii, kii moo def lii, kii day dem kaso, kii amul responsabilité ci lii. Du loolu. Justice bu moom boppam, bu am indépendance, àtte mbir yi, teg ko ci yoon, xool, leeral lépp, ñu xool nag responsabilité yépp fu ñu féete. Voilà, état bi fi nekkoon, ñoom ñu ngi ne ni ñoom dañ doon exercer seeni
droit.
Mission Préserver la paix, l'intégrité, voilà, l'ordre public. Ñenn nañu ñu ngi leen di accuser ni y a eu des tortures ak yooyu. Loolu dañ ko war a leeral mu leer. Loolu dañ ko war a leeral, ñu xool. Am na ñun fi lakk seeni kër ñoo xamante ni mais ci côté pouvoir bi lañ nekkoon. Am na ay policiers yoo xamante ni dañ leen gis, mais dóor leen, ñu am ay laago yoo xamante ni ba léegi laago yooyu mën na leen topp ci seen dund yëpp. Ñii appelé à l'insurrection yooyu yëpp, ñu xool ñooñu tamit ñan lan moo ci seen part de responsabilité. Justice bu moom boppam moo war a toog xool lépp, leeral lépp.
Lu tax nga qualifier ko de l'insurrection, appel bi, te ñoom ñu ne résistance la?
Dama ne am na ñoo xamante ni taxaw nañu, ñu ne leen def nañu appel à l'insurrection. Man damay wax les thèses des deux camps, parce que procureur moo toppee loolu. Am na ñu toppee appel à l'insurrection. Loolu tamit waruñu ko bàyyi, warul nekk rek benn côté. Lépp la ñu war a toog teg ko, leeral ko, ñu xam dëgg bi fan la nekk.
D'accord, alors.
Waaw, parce que lu tax ma wax loolu, dama gis benn responsable bu mag bu Pastef, yaakaar naa ni mooy l'actuel président de l'Assemblée nationale, taxaw ne Ñun xam nañu ni ñenn ñi defuñu.
partiellement.
Loolu nag, mbir mi nag warul demee noonu. Du ñoom ñooy qualifié ni yenn ñi.
Parce que pour man abrogation partielle bi mu wax sax ngay wax.
Waaw, abrogation partielle moom warul mën a am. Dañuy abroger wala ñu bañ a abroger. Abrogation partielle moom mooy ñun ñu ngi xool lii di tànn, lii la ñuy abrogé, lii la ñuy bàyyi.
D'accord, alors dinañ ñëwaat ci wàllu justice. Président de la République war na ñëw Thiès. Ndax sa parti ak éthique di ngeen ko teeru? Sa parti éthique ak say militants, ndax di ngeen teeru le président?
Lu tax ñu war ko mën a teeru?
Mais nga dëkk Thiès, am gan, président di ñëw.
Waaw, mais moom daf ñu invité.
Ah d'accord, ok. Man pour man non, pour man en tant que ci éthique ak ci républicain, président de la République buy ñëw, nga nekk ci parti, man pour man wax nga war ngaa.
Man Pape Ngagne Ndiaye, man
ñu sol seen ay t-shirt ak say effigie.
Pape Ngagne Ndiaye, man ci assise justice yi sax invité wuñ ma ci. Assise justice sax invité wuñ ma ci, mais terewul samay xalaat, comme tout mon citoyen, dama jël dugal ko ci plateforme bi. Man nag dama xam état.
Mais buñ la invité, buñ la invité woon, di nga dem ak say militants?
Waaw, naa xool loolu après. Danañu xool, danañu apprécier suñu amee temps bi. Su fekkee amul leneen lu ñu def lu ëpp solo loolu, ñu kii.
Lu ëpp solo.
Ah, man damay liggéey, damay liggéey. Su fekkee ni am naa liggéey bu ma jàpp, wala ma war a dem bitim réew ak yooyu, ah, mën naa délégué ñeneen ñu dem. En tout cas ñun jàpp nañu ni réew moom, li nga wax li am na solo, parce que am na loo xamante ni rafetal la. Je pense que ñoo bokk réew mi ñun ñëpp. War nañu nekk dans l'opposition, parce que nit ñi nekk, kii nekk pouvoir, nekk kii nekk opposition, adversité politique mën na am, waaye ne waruñu nekk des ennemis. Mais loolu nag ñoom ñoo war a am taxawaay bi.
Ñoom ñooy choisir.
Xam nga, ñoom ñoo war a am taxawaay bi. Taxawaay bi nekk au-dessus de la mêlée, xam nga.
Te buñ la ci woo nga wuy leen ci.
Man loolu rek, loolu lu am solo la. Président bu nekk au-dessus de la mêlée, bañ a nekk ci mbiru par parloo.
Mais loolu gis nga ko quand même ci président Bassirou Diomaye.
Des na lool, des na lool. Bi muy prêter serment am, wax na ko. Jàpp naa ni mu ngi ciy góorgóorlu nag, parce que dégg naa sax premier ministre di ko ci ŋàññi, di naan ni day bëgg nekk au-dessus de la mêlée. Mais président au-dessus de la mêlée la war a nekk, yemale ñëpp.
Mais xam nga ni kon boo de bu premier ministre demee ba di ko ci ŋàññi, nga xam ne dafa ciy jéego.
Mais des na, des na, des na, des na. Suñu gisee li fi xew yëpp, li fi xew li yëpp ci Assemblée nationale, Ni ñu tasee Assemblée nationale, ni premier ministre defeewul déclaration de politique générale am ak yëpp ak yëpp, ba ñu yegg fii, par parloo am na ci. Suñu gisee les nominations yi, ni ñu ko defee, nga xamante ni mbiru parti kese lañ ko defee. Loolu nag dañuy préciser, ñun lu ñu bëggoon mooy nomination yi comme niñ ko diggee woon, mu nekk appel à candidature. Man avocat la, je suis pas du tout intéressé, ànduma ak ñoom, opposition la laa nekk, mais am na loo xamante ni jàpp naa ni waroon na mën a nekk. Il y a ici ay, am na ñoo xamante defuñu politique, am nañu compétence. Dafa am lu suñu mag Alioune Tine lu mu wax, il faut que nit ñi di ci bàyyi xel, te il faut que président de la République ak premier ministre di ci bàyyi xel. Mu ngi naan état bi ñu ngi jéem a un état pastéfien. War nañ ci bàyyi xel loolu. Suñ ko defee, am na promesse yoo xamante ni ñu ngi koy salfaañe. État dafa war a tëddee njaaxaanaay, warul xool ni kii Pastef la nekk, kii fële la nekk, kii fële la nekk. Il y a des compétences. Am na Pam Ngagne Ndiaye, ñi ñu deful politique, liggéey rek lañ mën. Suñ leen joxoon yenn postes yi, ñoo ko gën a mën fuuf ñi nga xamante ni ñoo doon def. Politisation de l'administration moom lañ fi doon xeex, moom moo fi nekkoon. Ñu jëloon poste yëpp, DG yëpp. Maintenant loolu dafa mel ni dafa gën a sax graaw. Loolu nag ci rendez-vous manqué yi la bokk.
D'accord. Alors, Maître Deme, ñu dellu si waat tuuti ci wàllu justice parce que c'est important.
Waaw.
Barthélémy.